Nekkoon docteur Mor Talla Cissé. Wax dëgg Yàlla, ñu ci baree bari am nañ ci lu am solo ci ouvrage bi, donte liiraguñ ko. Beneen panel bi nga xam si moom moo ko tëjoon démb, mu nekkoon ci waa Rawdu, waxtaan nañ ci ak waa Muxaddamatul Xidma. Kon tey jii ñu fas yéene ñëw gannaaw bi sëñ Cheikh Thioro Mbacke leerlee diwaan Murid Saadix, mooy it leeral na ko ci téere bu am solo boo xam si les éditions Texe ñoom ñoo ko bind. Moom mu bind ko ci sëñ Bassirou Lo Warga, def ay taarif, moom mu bind ko ci wolof ba pare traduire ko en français. Kon tey jii ñii dikkaat ci beneen panel bi nga xam si moom mooy ubbi jotaay tey bi, muy yem ak 17 fan ci weeru safar. Ki ko war a def nag di sëñ Mamadou Bamba Ndiaye, téer bind téer yu am solo yooyu, xam naa ne duñ ci dugg ñun. Jotaay bi sëriñ Amadou Moustapha Dieng, membre fondateur association des écrivains de la Mouridiyya, waaye nekk chargé de la communication, moom mooy wàllum communication bi. Waaye tamit bokk na ci ñi nga xam si taskatu xibaar, ay sàbbalkat la nekk ci rajo bu siiw bi ñu xam muy Sud FM, moom mi jàmbaar ci liggéey bi, moom moo ko fas yéene modéré. Kon xam naa dañuy jox kàddu gi rek sëñ Moustapha, moom mooy dikk ak ñun ci leeral ñu wala boog aajaral ñu kii nga xam si mooy sëñ Mamadou Bamba Ndiaye, nga xam si am téere bu am solo bu mu war a présenté, muy Le Rire Bambara Magnan. Kon sëñ Moustapha, dañ lay jox kàddu gi nga ziar bokk taal bi, waaye tamit nga wax ñu dëgg-dëgg kan mooy. Gannaaw ba ñu aajaralee présentation sëñ Mamadou Bamba Ndiaye, xam naa nga dalal ko, mu jox ko kàddu gi, incha Allah mu def exposition ci ouvrage bi. Di fàttali ne moom jotaay bi bu jeexee tamit, sëriñ Mourtada Kébé, moom membre fondateur de ci association des écrivains de la Mouridiyya, moom it waral aajal téeréem bii di Géejum Njariñ, mu bind ko ci làkku wolof ak ci mag ñi daan wolof sëñ Tuubaa. Kon loolu nag mooy programme bi nga xam fas yéene fi aw. Sëñ Modou Gueye Sam ñu bind ci sëñ maam sëñ Sam Mbaye mooy dana aajal téeréem ci kanam tuuti. Ñu ngi xaar tamit yenn auteurs yoo xam si ñu ngi ci yoon bi fas yéene ànd ak ñu liggéey bi. Loolu lépp nag, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ànd ko suñu mbokk taalibe waa Muxaddamatul Xidma, waaye tamit di ci ànd ak waa Rawdu Rayaahin. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay jox kàddu gi ngeen wéyal.
Bismillah. Rak Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Cheikh Ahmad Bamba, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci introduction bi. Ni nga ko waxee, tey dañu fay dikk teew fi ngir waxtaane téere bi nga xam ne sunu naataangoo bindkat, waaye si suñu magum taalube, di it jëmm joo xam ne ràññee nañ ko ci ay ndombu tànk yu mu yor wala yu mu yoroon wala yu mu yor ba léegi ci mbirum politique, def ko. Téere boobu nag moo nekk nii, ñu dippee ko Le Rire Bamba Magna. Xam naa tur moom lu am solo la ci téere, ndax tur day am lu muy wundu, joxoñ la ci ab téere, ndax moom ngay njëkk janool, mu am lu mu lay wax, di la junj, di la joxoñ ci biir téere bi, ki bind di la tegtal fan la bëgg nga xool ak fan la bëgg nga teg sa tànk. Kon day yell lu taxaw ci tur bi ci kanam tuuti. May wax ne taalifkat bii ñu am suñu kanam muy Mamadou Bamba Ndiaye, bile mooy ñetteeli téereem. Kon du lu muy làmbatu, du ci it gan, ndax Olof Njaay nee na la mu saf ka ko macc ko xam. Sëriñ Moussa Ka nee na taarab wolof bopp waraam ak wax yépp a yam, boo ci jublu ngir bàkk sa réew ba tiw ba am xoram. Te moom téereem bi bokk na ci fullaak fayda yeeg solo si, def ko teg ci ñaari làmmiñ, muy làmmiñu tubaab di français ak làmmiñu wolof. Xam naa loolu sax ci biir waxtaan wi dinañu wax lan moo tax mu doxalee lu mel. Ba am na ci pàcc boo xam ne mi ngi ko dippee yëkkati ci wolof, dippee ko élan ci français. Booy dégg yëkkati, mu lay jox kuréelu xaside yi, daaj yeeg, dëbbe yeeg, durus yeeg yu ni mel. Dina ki ñëw ndax ay taalif la, te ku ne taalif ne way. Way nag mbirum yëg-yëg la, ki ko yëg moo mun a way ba nit Dégg woy bi daanu. Lu tax ma wax daanu, muy daanu leer, dafa am benn professeur université boo xam ne moom moo ubbi téere bi, maanaam xët bu njëkk bi ñu naan préface. Li mu ci wax moo di moom dafa jàpp ne le rire Bamba Mania xeetu daanu leer la boo xam ne bindkat bi dafa fettirlu ak xalimaam, mel ni dafa am fu mu yegg ci yëg-yëg ak ci gis-gis ak ci digganteem ak sëriñ bi ba tax mu daanu leer daal di bind. Xam nga bind ci lu mel ci sëriñ bi dafa am lu muy wundu, ndax def ay taalif ci sëriñ bi liggéey mi ngi ci biir xitma la, waaye it gaaral yow fi la sëriñ bi yegg ak li la sëriñ bi defal ak li nga xam ne jàpp nga ne mënoo koo wax ci ay kàddu dong, nga jëm koo way, jëm koo junj, dugal ci akum xol ak yëg-yëg ba nit ñi suñ ko tiimee jàng ko mun a yëg wala ñu gis wala ñu daj lees waxul boobee, maanaam lu kes jàppul, nga xam ne lu ñu yëg la waaye du lu ñu wax. Wolof Njaay nag nee na tungu ne du teew ñu nataal. Dama doon ubbi rek, waaye ni ma bëggee jotaay bi demee moo di léegi rek damay jàng benn taalif ci wolof, jàngat beneen taalif ci français, ñëw tuuti ci li wundu téere bi, maanaam turu téere bi, am lu ma ci junju, dooga nag jox moom mi nga xam ne moo ko bind. Comme nee nañu mënoo sàqami sa lanc, sàqami lancu jàmm sa lancu moroom, wala mënoo nettali sa gént, nettali sa géntu moroom, donte sax gént bile muy gént du lu ñu ump ñun taalibe murit, ndax am na lu ñu yëgee sëriñ bi, moom mii am na fu mu yëgee sëriñ bi ba tax mu jël xalimaam bind. Ku fi ne ci ñun am na foo yëgee sëriñ bi, am na fu la sëriñ bi jaar, am na lu la sëriñ bi defal, am na loo yëg ne bu dul woon sëriñ bi doo ko am wala doo fa yegg. Loolu yi jàpp naa ne bokk na ci li tax mu bind ba dëxëñ ko si. Ma jàngal leen nag yaari taalif yi nga xam ne benn bi ci wolof la. Yaay nawet doo sewet, gerte yaa ko saxal, yaa ko sewal lewet, di suuxat di lawal, yaa segal samam xel, ma nin mbatt ak cofeel. Yaay teenu àjjana, jasam ndox di wal, saf sàpp jar ak naana, yaay ki ma jàllale, bënn sama baanu xol, lem gi ball di ma sol. Yooyu yaar la ci téere yi nga xam ne ci li nga xam ne Sëriñ Bamba Njaay mile bind na ko ci kàllaama tubaab. Ma andil leen nag nan la ko tënkee ci kàllaama wolof, ci kàllaama français, laata may jeexalee ak li nga xam ne moo di L'eau a une eau qui la pousse. Le feu, un feu qui le brûle. Ô Rumi, je rêve aux noces, mon eau et mon feu copulent. Rêve d'extase qui pousse, rêve d'enstase qui brûle. Boobu xeetu tekki la, waaye sax booy xool solos tekki la, ndax tekki dafa am tekki win. Ma jeexale nag ci lu gaaw ci li nga xam ne moo di turu téere bi. Ñiy gëstu ci wàllu taarix di ngeen dégg lu ñu naan le sourire banania. Le sourire banania xeetu reetaan la boo xam ne dañ ko doon askanalee der bu ñuul ngir di ko ci ñaawal. Jamonoy tubaab ya da nga doon dem France Gis ñu nataal dessiné ab nit ku ñuul, defal ko benn reetaan boo xam ne dafay jóge ci lex bi ba ci lex bi, mel ni xeetu banaana buñ ko tegal fii ci gémmiñ gi. Loolu lañ doon waxee le sourire bananier. Liñ ci jublu woon nag mooy ŋàññ der bu ñuul, xeeb der bu ñuul, xas der bu ñuul, di ko wax ne yow de tekkiwoo dara, yow de kaf ak ree nga fi nekkee, yow de sax am na sax xeetu rab wala bàyyi ma bugg lee sax askanalee di la ko joxoñ, di joxoñ bàyyi ma boobu noonu. Bugguma yegg, waaye duñ doy na borom xel ci ñi nga xam ne ñu ngi koy gëstu. Loolu yi moo andi woon lu ñu naan le rire bananier. Ñu dem ci histoire nag, mu am ay taalifkat ni moom, ñu mel ni Senghor, Léon Gontran Damas, Aimé Césaire, jël xas boobu soppi ko aw tagg. Ñu wax le mouvement de la négritude. Ñu ne ah, da ngeen ñu xas, waaw jërëjëf, andi leen xas wi. Ñu jël xas wi ragg ko ba mu set, sóob ko ci wurus, sóob ko ci jamaa, génne teg ne léegi xas wi soppi nañ ko aw tagg ci seen kanam, di ko wuyoo, di ko wéyee, di ko doxe. Loolu yi nag sunu sëriñ ñun daf ki def lu am solo, muy Sëriñ Touba. Dégg ngeen ko muy wax naan melokaanu der nekkul luy joxoñ am ngàtt xel wala am gàtt solo wala am gàtt xam-xam ci nit ki. Loolu yi sëriñ bi wax dafa fekk si li nga xam ne bindkat bi le leeral na ko ci téereem bi le. Moom nag mu def si aw mënin, mooy am feem, ndax waxul le rire banania, mais dafa defar le rire Bamba Mania. Ndax lan? Dañoo toll ci jamonoy Bamba, wala dañ coo gën a tolloti, ndaxte ku wax Sëriñ Muntaxa wax mbég mi, te mbég mi ku tudd Sëriñ Muntaxa ak ko xool rek gis ko ak reetaanam bu neex boobule. Mu àndi nag mbég moomu ak reetaan boobu dëxëñ ko ci biir turu téere bi, tuddee ko le rire Bamba Mania, di wane ne fu mu nekk nii adduna bi, keew gi, jaww ji, nit ñi dañoo saf sap ci mbégte Serigne Touba moom mii. Loolu yi jàpp naa ne bokk na ci li mu bëgg a firi ci téereem bile ak ci tiitaram bile. Léegi nag loolu aw junj dong la, dañ koy bàyyi moom mu andi laltaayu waxtaanam. Am na nag ay laaj yu ma waajaloon, bu amee it ci mbooloo mi ñu am ay laaj ñu mun ko laaj ngir ñu mën a waxtaanee ginnaaw bu ma leen junjee téere bi li ci ne ba ngeen teewlu ko. Kon tungu ne teew ñu nataal, bismillah.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Maa ngi tàmbali di sant, di gërëm, di siyaar sëñ bi, sëñ Muntaxa mi nga xamante ne buñ fi nee moom moo tax ñu ne fi, ndax mooy Sëriñ Touba. Et di siyaar itam ñi jiite kuréel gi di association des écrivains de la Mouridiya. Man nag dama cee bokk, ne nekk membre ni yéen. Sëñ Xaadim mi nga xamante ne moo koy jiite ak sëñ Xuma Male mi nekk président bi. Sëñ Xaadim mooy président d'honneur bi. Di sant sëñ Bamba Mbaye, sëñ Moustapha Dieng ak ñi fi nekk ñëpp, ñi ma jàpp seen tur ak ñi ma jàppagul seen tur. Di leen gërëm ci ni ñu taxawalee kuréel gi ak ci ni ñu sawaree daal ci yaatal mbind yi taalibe ak ñeneen sax di bind ci mbiru sëriñ bi. Loolu doon na lu am solo. Ren lañ ko tàmbali, am ci ndam, ndax gisu demoon naa Ndakaaru, ñëw naa fii Touba, gis naa foire bi, et Yàlla na ndam yooyu yokk bu baax a baax déwén ak yeneen at yi ci tegu yëpp. Ba loolu wéyee, man xam naa ne sax damay jéem a wax wax ju gàtt rek, ngir li ci am solo mooy waxtaan wi, maanaam ku am looy laaj ñu tontu la. Waaye Moustapha bi muy wax léegi dafa am yu mu junj yoo xamante ne dafa mel ni dafa bëgg ma joxe ci sama xalaat.
Kon ma tàmbalee ni mu ko waxee moom tur bi sax li ci wax na lépp, wax na lépp mbir mi. Loolu dong moo tax ma bindee ko nii. Xam nga tubaab yi moom dañ doon nataal borom der bu ñuul, di ko mandargale daal reetaanu ku matadi daal. Loolu ku ne xam na ko, ku matadi moom am na nu muy reyee. Senghor mer ci ne j'effacerai le rire banania sur tous les murs de France. Maanaam mu ne France yëpp foo leen tafati seen nataal boobu man danaa dem xotti ko. Loolu nag waxu taalifkat la. Waxu taalifkat mooy waxu daanukat rek, ndax taalif moom jël rek la, du lu xel di togg ni nga ko waxee. Yëg-yëg la, te yëg-yëg nag mooy jur jël. Ci loolu daal laa tàmbalee. Le rire moom ku ne xam na ko, baatu tubaab la. Bamba Maña du baatu tubaab, dafa doon loo xamante ne dama ko togg daal, wala dama ko ràbb, jëlee ko ci li tubaab di wax maña. Tubaab am na yu bari yoo xamante ne baat yu bari da koy jël di ci yokk maña, wala ñu naan la mani. Liñ ci jublu daal du dara lu dul cofeel gu jéggi dayo rek, boo xamante ne mbooloo mu yaatoo dañ ciy ànd te kenn du xam li ko waral. Baat boobu laa jël boole kook baatu sëriñ bi. Li tax ma def ko, doole kook turu sëriñ bi, li tax ma def ko mooy nit ban cofeel googu dama koo gis. Yaakaar naa ne ñun ñii ñëpp ak mbooloo mu ñu gën a yaatu fuuf, muy Sénégal, muy ci àdduna bi yëpp, doon na loo xamante ne ñu ngi koy dund. Mu mel ne kon ñaari reetaan la ñuy jàkkaarloo: reetaan bi ñu tubaab bi doon tuumaale ak dëgg-dëgg li mës a nekk ci réew mi, loo xamante ne tubaab yi xalaat wooñu sax ne moo fi ne. Ñoom yaakaaroon nañ ne ñooñu moom ndekete yoo ba ñu demee ba ci biir xam nañ ne peut-être ngelaw la ñu yilifoon, waaye ñun moom feneen la ñu jokk furul ci ñoom. Loolu nag ñëpp la, muy ñi yem ci daara ji, muy yem ci école tubaab yi, ñëpp, ndax ku ne am nga foo jaar, ku ne am nga foo jaar. Kon loolu yaakaar naa ne tur wi daal loolu laa ci mënoon a wax. Li ci tegu mooy mbiru yëg-yëg bi mu wax. Mbiru yëg-yëg bi moom mooy li gën a jafe, ndax dafa mel ne daal kuy bind ñu laaj la lan moo tax ngay bind, lan nga yëg bay bind. Loolu doon na laaj boo xamante ne daanaka kenn mënu cee tontu, ndax boo ko xamoon, maanaam boo xamoon cosaan la, dootu doon yëg-yëg. Loolu xam-xam lay doon boo xamoon cosaan, te doo ko xam, doo ko xam. Képp kuy bind am nga lu lay bind loo, boo ko waxee ak boo ko waxul, am na looy dégg, am na looy dégg di ko sotti, am na foo koy déggee it di ko sotti. Mën nga koo bañ a xam nag, waaye yow yëg nga ne am na loo dégg di ko sotti, di ko sotti ci bind wala di ko sotti ci wax. Man la keroog dama ci doon waxtaan ak saa benn mag, mooy li ma doon wax sànq rek ne ku nekk da ngaa am foo jaar, ni nga mel looloo tax nga mel ni. Mu ne ma yow taalif yi ngay bind nii bindoo ko, du yow yaa ko bind, sa maama ko bind. Ku ñu doon wax sëñ Madou Matar Ndiaye, moom moo jur sama yaay. Moom dafa doonoon bindkat nag, dafa doonoon bindkat, doon taalifkat itam bu ràññee ko woon ci jamonoom, ci moom ci ñi nekkoon ak sëriñ bu mag bi la. Doon taalifkat bu ñu ràññee woon daal ci jamono. Biñ nee xale nag da doon ñëw suñu kër fee ci Dakar ci ñaari tali. Boobu man ci raam laa toll, waaye dama doon def bu ñëwee rek ba génne teg ay xalimaam, teg ay daam ak yooyu, ma for rek raam dugg ci néeg bi, daa bu mu fa teg ma naan ko, daa bu mu teg rek ma naan ko. Mu ne nag la mu defoon ca daaja mooy sotteeku tey ci nii fii ci téere yi. Man nag xanaa jàpp naa ne peut-être loolu am na, waaye itam góorgóorlu bi ma ci góorgóorlu itam nañ ko ci boole, am naa ci tuuti daal.
Am naa ci tuuti. Kon daal mbir mi noonu la demee, mbir mi noonu la demee. Peut-être li ma ci yokk rek mooy loolu sax sëñ Moustapha wax na ko. Am na lu mu wax ci tubaab, am na lu mu wax ci wolof. Ndax boo leen déggee, amoon na woykat bu mag bu nekkoon ci jamono yu yàgg ya, boo xam ne boobook léegi mat na 1000 at, nekk ci réew yi ñuy wax Perse ak Turquie, ñu naan ko Ruumi. Tudd nga ko sànq. Ruumi dafa mel ni tey la gën a siiw. Ba muy bind 1000 at ci ginnaaw, dafa mel ne tey la gën a siiw. Tey ñoo xamante ne jegewuñ dara ak Perse, ñoom ñooy woy ay woyam, di ko bind, di ci bind ay téere, di ci def ay thèse de doctorat ak yëpp ci moom Ruumi, ba ci am ay taalibe. Ndax am na benn xeltukatu tubaab bu jigéen boo xamante ne moom ci jàng ay woyam la ne kii jébbalu naa ci moom doon taalibe. Ba mu génnee àdduna, moom dafa ñaan ñu yóbbu ko fa ñu denc Ruumi ci Turquie, ñu denc ko foofu, te foofu lañ ko denc. Loolu nag li ko moyee, dëgg la, mooy bind bi, mooy téere yi, waaye itam mooy firi. Mooy firi. Moom mi ngi ko doon bind ci persan, waaye dañ koo firi ci anglais, firi ko ci français. Looloo tax mu law. Buñ ko firiwul woon du law. Kon ñun suñu mbir yu baax yu bari yi ñu am ci wolof, dañoo war a góorgóorlu di ko firi ci làmmiñ yi am ci àdduna bi yépp, ngir mu mën a yaatu, ngir nit ñi mën koo xam. Bu ñu buggee, bu ñu demee 1000 at tubaab yi di jébbalu ci sëriñ bi, noonu la ñu war a def. Dañoo war a firi ba ñëpp mën cee jot. Bu ñu buggee fekk 1000 at tubaab yi wala américains yi di bind ay téere ci taalifu sëriñ Moussa Ka, dañoo war a fexe ba firi ko ci anglais, firi ko ci chinois, firi ko ci russe, firi ko ci làkk yëpp. Buñ ko firee ci làmmiñ yëpp, ñëpp mën cee jot. Kon loolu daal la misaal rek moo tax yenn yi dama ko bind, njëkk a bind ci wolof, ginnaaw gi ma firi ko ci tubaab. Yenn yi dama ko njëkkoon a bind ci tubaab, waaye ma ne itam naa ko sotti, naa ko sotti ci wolof. Loolu daal laa ci jublu woon ngir wane ne bu ñu yem rek ci suñu biir, ndax li ñuy yor àdduna yépp ñoo ko bokk, kon war nañ koo séddale ba ñëpp jot ci. Wasalaam. Kon du ma bañ a guddal, mooy yemale foofu wax ji ba ci kanam, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ñu jublu ci laaj yi, dafa am.
Waa kay, macha Allah, sëriñ Amadou Bamba Ndiaye, ñi ngi amaat mbégte bu baax ci jotaay bi ak ci leeral yi, waaye di ko njëkki cant gi ci sëñ Moustapha, ndax introduction bi dafa am solo lool, ndax moom it di ko def bii dañaa fàtte wax ne noosekat la, waykat la, te day bind tamit lu bëree bëri, ndax poésie li ci xaw a doy waar, am na ñoo xam sax boo ko joxee ne defal ma préface, duñu am fitam, ndax dafa nekk kàllaama boo xam si ku dàq junj sa morom rek mën naa ne yaa ko dàq def. Moo tax di ci bare bare sax ay note de bas de page ñu bare bi ko ci nangoo def, ndax dañuy jàng ci nasaraan duñ ko gis. Man nag damay ñëw ci ab laaj boo xam si xëy na mën na laaj la, waaye day mel ni genre intervention wala boog benn commentaire rek ci poème bii nga def, Marsiya Serigne Moussa Ka. Nga xam si tey tur bi boo ko jëlee rek, Marsiya ak sëñ Moussa Ka, nga xam ni c'est dañoo ànd. Nga xam ni Marsiya moom yàgg nañ koo dégg, waaye bu nee Marsiya ñu ci bare bare seen xel ci sëñ Moussa Ka lay dem. Nga xam si tey njabootu sëñ Tuubaa ak mag ñi taalibe ñu ci bari defal na leen Marsiya, waaye moom dafa ñëw Marsiyaal sëñ Moussa Ka. Li naan sëñ Moussa Ka moom lu mu doon def, moom mu defal ko loolu. Nga xam ne si tey dafa nekkul am solo. Ma gis nag benn strophe boo xam si li ma ci jàngaat mooy fi nga naan: bàyyi ku saako, bàyyi Moussa Ka, maa la ko ñaan, watab duniyaa dellu na paan, dara doxatul xanaay caaxaan, na daam dépanne xarnu bi. Nga xam ni say li ma ci jàngat mooy ki nga xam ne ma neen ma jàngaat ko, dañuy bàyyi Moussa Ka maa la ko ñaan, watab duniyaa dellu na paan, dara doxul xanaay caaxaan, na daam dépanne xarnu bi. Nga xam ni si tey boo dee def commentaire, li ngay njëkk a ni mu njëkk a marché Moussa Ka, sëñ Moussa Ka, Daf ko njëkk a martial ci ni nga xam si moom la sëñ Moussa Ka bindee xarnu bi mu bindee noonu, maanaam dafa def inspiré ci style bi ba pare dèjà loolu dèjà rendre hommage la dèjà. Mu dikkaat daal ni ko Baye Moussa Ka maa la ko ñaan. Nga xam ni sëñ Moussa Ka ma nga doon wax ca xarnu bi naan omo maqaamam di la woo, waaye murid di ñoo ma woo ni ma tawatal te bu ñu woo sama làmmiñay woo xarnu bi. Nga xam ni sëñ Moussa Ka boo xoolee jeunesse su xarnu bi nga xam sëñ Daam Rahmaan la woo ko ni ko ah jamono ji kat xaw na day waar comme sëñ Touba daan ko kii ñu nga bëgg nga waxal ñu. Nga xam si tey moom dafa dikkaat daal ni Baye Moussa Ka maa la ko ñaan. Nga xam ne tey xam naa suma jubul day mel ni Covid bi ngay wax jamono yooyu ak jamono ji mu xawee doy waar ak wàllum fi mu toll ci dundu gi seer geeg yooyu, mu ñëw ni ko watab duniyaa dellu na pan. Boo xoolee dellu na, loolu mooy c'est le passé. Nga xam ne si tey kii déglu dellu na mooy mosoon na koo def waaye delluwaat na paan, oto bi paanoon na waaye dafa ñëwaat paanaat. Mu ne ko dara doxul xanaay caaxaan. Nga xam ne jukko yi lu ne am na fi, jukko yi changé na. Mu ne na daam sëñ daam sëñ Touba na dépanné. Baatub dépanné bu dee wolof comme sëñ Moussa Ka fi mu naan sax ñi la gëmoon sax perte nañu. Xam nga sëñ Moussa ci wayam day jël baatu français utiliser ko, kon day dikkaat ci moom ni mu rendre hommage sëñ Moussa nga xam si day baatub dépanné tey mënoon naa wax ni Mbàkke gestu wala ñu demee noonu, waaye baatub dépanné lay utiliser ndax dépanné gi day tekki oto nga oto ba nga laa panne ci way wa. Loolu xëy na ñoom ñuy noose danañ ci gën a leeral, waaye day mel ni ci biir wayam ku bàyyi xel mag ñi la, ndax boo xoolee ni mu ko tëggee nga xam ne kii nii ku yàggu te dégg sëñ Moussa Ka dana jafe nga dégg ko. Loolu ñu tuddee intertextualité. Nga xam si tey ku ko xool rek bu xamul xarnu bi, xamul histoire xarnu bi dëgg-dëgg, du mën a xam dëgg-dëgg waay wi lan la ci jublu ak lu muy tekki. Kon loolu dafa nekk loo xam si lu jar a bàyyi xel la, te ñoom it dafa mel ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, ndax poème bi boo gisee daf koo bind ci français, am ñoo xam daf koo bind ci kàllaamay wolof, waaye bind ko minin mi nga xam si dafa bàyyi xel décret bi, ndax ñu ci bari xel ñu ngi bind wolof si transcrit ko, waaye moom dafa respecté ñu ngi koy accent yeeg séparation des mots, te loolu dafa nekk lu am solo. Xam naa loolu sëñ ñoom sëñ Mourtada ñoom ñi nga xam si dañ ci yëngu ñoo ci gën a kii gaay. Waaye laaj bi may laaj rek mooy ci biir way yi, ndax sëñ Moussa Ka rek ci moom nga sukkandiku wala ci ñeneen ñi, ndax li ci mel ni ay sëñ Bay Jaxate ak Cheikh Samba Diarra ak sëñ Mor Kéré nekk nañ, rawat na ci sëñ Mor nga xam si ñu ci bare bari sax mën naa ni siwul ci ñoom ñu ci bare bari sëñ Moussa lañ gën a xam, sëñ Bay Jaxate ak Cheikh Samba Diarra. Waaye ndax sa mbind yaa ngi bàyyiwaat xel jëmm yi mel noonu, lu ci mel ni sëñ Mor, sëñ Bay Jaxate ak kii. Waaye ni ma ko gisee moom sëñ Moussa moom saf na ci saf, te loolu moom comme moo mujjee ñëw, waaye tamit nekk na ko suñu borom may ci wàllu may. Waaw kay, ñi ngi sant bu baax. Waaw moom waaw.
Waaw, ma tontu ci laaj bi. Waaw, bisimilah. Ah, laaj bi de moom daanaka tontu na boppam, ndax li mu wax yëpp noonu la demee. Ma tàmbale fi mu daaneele rek ba xam bàyyi naa xel yeneen mag yi koy war ne am na beneen marsiya, am na beneen marsiya bu nekk ci téere bi, moom laa tuddee miiru wiir wiir. Boobu maa ko dakantele marsiyab Sëriñ Mbay Jaxate. Moom itam xaw naa yaatu. Li sëñ Moustapha doon jàng sànq bi muy wax ci teen yeeg yooyu, foofu la jóge, ci marsiyab Sëriñ Mbay Jaxate la jóge. Xam nga bon xarnu bi ñëpp xam nañ ko. Université bi boo fa demee ñoo fa ne xam ne tubaab dong lañ jàng, am na ñoo xamante ne ay spécialiste lañu ci xarnu bi, liggéey nañ ci ay liggéey yu yaatu ci xarnu bi. Moo tax bi ñu koy doon waxtaanee te téere bi ña fa doon wax ñëpp ni nga gisee taalif bi noonu lañ ko seetloo. Noonu lañ ko seetloo, indi waxtaan ci Serigne Moussa Ka, indi waxtaan ci xarnu bi, ndax xam nga taalif boobu dañ ne dafa jamononte ak li ñuy wax la crise de 1929, muy daanaka métit daal ci wàllu économie adduna bi yëpp moo daanu woon. Métit yi bari fépp ci adduna bi, bari it fii ci Sénégal. Serigne Moussa Ka taalif boobu mu bind daanaka doon ñaan gi taalibe yi ñaan, doon ñaan sëriñ bi ngir mu defaraat, mu naataalaat Xarnu bi, ndax loolu la ci ñaan. Kon tey nii du bisu tey bi, waaye at yii ñu toll ñëpp ànd nañ ci ne ñi ngi daanuwaat ci crise économique bu méngoo ak bu 1929. Kon peut-être loolu moo ma xalaat loo ne wax nga nag ak crise Covid bi tegu na ci ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp moo ma xalaat loo ne nañu ñaanaat, nañ ko ñaanaat. Buñ ko ñaanaatee mën naa am suñu mettitu tey yi mën a wàññeeku. Man nag ni ma ci boolee sama bopp, wax naa ko ci daaneelu taalif bi. Dama ne bàyyi ka xoromu xarnu bi, xarnu bi mooy taalif bi, bàyyi ka xoromu xarnu bi, tuur nga daaji, suul nga taal bi, njàngaan si faraatu tool bi rik na daan rammu xarnu bi. Kon man noonu rek laa ci jàppe sama bopp, as njàngaan su faraatu tuuti ci tool bi mu bay. Kon daal yaakaar naa loolu laa mënoon a wax, mu doon tontu ci laaj bi. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax ci laaj bi. Lii moom borom xam-xam rek moo ko mën a wax li mu wax. Serigne Moustapha it maa ngi dellu dëgg-dëgg di ko siyaare, di wax ne man xam naa ne taalifkat bu mag la, ndax téereem bi mu mujjee bind, bi mu mujjee bind jàng naa ko bu baax a baax ba am lu ma ci bind man sama bopp ak yeneen yu ma bind it yu ma won. Man gis naa ne taalifkat bu mag a mag la, te wax naa ko it, wax naa ko, bind naa ko. Kon daal jataay bu mel nii buñ ko bokkee, dama ko war a sargal, dama ko war a sargal. Kon maa ngi koy sargal, di ko delloo njukkal, di ko ñaanal rek mu gën a wéy daal, mu gën a wéy ci yoon wi ñu bokk, ci yoon wi ñu bokk. Ndax woy moom ngay war woy ku ko jar, ngay woy ku ko jar. Voilà, te sëriñ bi moom moo fi nekk, waaw, moo fi nekk. Jërë ngeen jëf.
Ñu jox sëñ Mourtada mu waaw, bismillah, nga sànni ci kàddu te it bokk ci waxtaan bi. Xam naa ne am ñàkk am loo ci kii.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi rafetlu waxtaan wi bu baax a baax, sant sëñ Ahmadou Bamba Ndiaye ci téereem bu am solo bi, ziar président ak sëñ Bamba Mbaye. Téere xam naa jot du ko dawal lu bari, waaye nag li ma ci gën a yéem mooy turi nose yi, lu mel ne mbégum Ndakaaru, lu mel ne gis naa fi kañe yi nga xam ne ay xeet tur yoo xam ne dafa jeexit ci biir way yi. Xam nga tur moom day firndeel la ne ca biir. Xam naa laaj na ndax Ndakaaru moom mbégum Ndakaaru daal moom laa bëgg rek, maanaam tur boobu, ndax léeg nga dégg naan Ndakaaru dëkk fitna la wala nangam ak nangam. Kon sëñ Ahmadou Bamba Ndiaye bu bindee benn téere indi ca biir téere ba ab diggante boo xam ne kat da ko tuddee mbégum Ndakaaru, kon loolu day jar mu leer tur wa ak it la ca biir. Kon moom xam naa ngir tënk ndax waxtu lay dem, waaye mbégum Ndakaaru moom laa bëgg rek mu am lu ma ci leeral lu gàtt rek ñu bokk ko jariñoo. Ñoo ngi sant bu baax a baax nag ci téere, ndax bind daa metti, rawatina bind moo xam ne sam xel lay bàyyi ko jëm ci askan wi, te loolu dëppoo la suñu morkee la woon. Murit ba xam te xam loolu lu wax ne dana ko xamal loo xalam ci ay gëtam ubbi ko bëti xolam. Kon képp kuy bind téere rek dangay mën a waat ni kat ma ngay wéet, mi ngi xalam, mi ngi xalaat, ndax ku dul wéet ci xalam doo xalaat, mënoo bind wenn xët sax bay bindu téere. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, sant mboolem association bi yëpp ak kuréel Moukhaddamatoul Khidma. Jërëjëf sëñ Ahmadou Bamba Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, maa lay sant bu baax a baax, di rafetlu itam wax ji nga wax, ndax daanaka du laaj waaye tegtal la bu am solo boo ñu jox ci boo ñu jox ci mbir mi. Maanaam mbégum Ndakaaru bi moom dafa am bis ñëpp gisandoo ko, mooy keroog bi sëñ Muntaxa ñëwee Ndakaaru di ubbi jumaay Masaalikul Jinaan. Keroog gis nañ ne Ndakaaru bi ñu gis bokkul ak Ndakaaru ba woon, Ndakaaru bu metti ba ak Ndakaaru bi ñuy ragal ba nga xamante ne même boo fa yaroo it dañ lay tëj ba li xaw ci dëkk ba doo ko xam. Muy ñaari Ndakaaru yu wuute, Ndakaaru mi di mag Ndakaaru mbégte ba xale yi génn sax di cuuraay mbedd yeeg yëpp, mel ne dañu dàq lépp la fa newoon ci mbon mbon, lu bees dugg ci, ànd ak jumaa ji, ànd ak sëñ Muntaxa. Loolu daal keroog la ma dugg daal ba ma woy woy wi tudde ko mbégtem Ndakaaru. Woy naa ko ci wolof, woy ko itam ci français. Bon, peut-être ci français bi sax laa gën a leeral li tax ma woy ko, ndax dama ne: j'ai vu l'allégeance de Dakar, Dakar craquant de foules inédites, Dakar mécréante, Dakar prison puante, purgeant son cœur, parfumant ses artères, courir vers toi te dire son amour. Maanaam Dakar ma weddi woon, Dakar mi doonoon kaso ba ñëpp xam, dafa mel ni daal tey mooy bés xol xolam, yeesal léppam daal, di topp ci ginnaaw sëriñ bi, di ko leeral ak cofeelam ak yooyu. Kon daal loolu daal mooy li ma mën a tontu ci gàttal. Jërëjëf. Ok.
Ñu andiwaat, xam naa dañuy njëkkante ak temps bi, xam naa ñàkkul ne peut-être nodd bi soretul, waaye am na laaj boo xam ne aussi doon ko samp. Xam nga ay jamono ba ki jamono sëriñ bi sax, bindkat yooyu ngay wax, sëñ Moussa Ka, sëñ Mor Kayre, sëñ Samba Diarra Mbaye, bi nga xam ne sax ma fàttali ne am na téere, sa ñaareelu téere bi nga tuddee les deux hontes de Tondibi, am na xët mu neex mu nekk ci mujjantel bi. Xam naa boobu sax di nga ci mosal tuuti bu wane ne yow ku géeju nga ci wàll woowu, da ngay ni gëstu. Waaye ma ñëw ci laaj bi, muy jamono jooja dañ doon bind ci wolof di jëfandikoo yaxu arab. Ñu gis léegi dafa am xeetu maanaam dekki, xeetu renaissance boo xam ne dafa jaar ci mbindum murit, waaye léegi dañuy jëfandikoo tubaab. Yaa ngi def lu ni mel, ñun ñu ngi ciy nab nabi, suñu waaj yi jàmbaar la si, ak ñeneen ak ñeneen. Mu mel dafa am xeetu beneen maanaam école wala élan wala une nouvelle disons école, benn même xeet daal, xeetu doxalin boo xam ne maanaam ci ayuk Sëriñ Muntaxa dafa ñëw tegu ci xam-xam, waaye tegit ci way yooyee ñu doon way sëriñ bi. Mu am ñoo xam ne dañoo jàng tubaab ba mokkal ko, di jël way yooyee di ko andiwaat ci tubaab, di ko delloowit ci wolof. Noo gisee boobu doxalin, boobu évolution et ci làmmiñ bi muy làkk yi et ci taxawaayu bindkat murid yi?
Waaw, jërëjëf, maa lay sant bu baax. Loolu laaj bu yaatu la, te ñëpp seetlu nañ ko, ñëpp seetlu nañ ne ci wàllu xam-xam ak ci wàllu mbind.
Kon xam naa jëwriñ da ngay tënk foofu.
Waaw.
Daal di tontu ci laaj bi balaa laata ñuy taxawal julli bi, bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi incha allah.
Waaw, jërëjëf. Kon loolu xam naa ne du ñàkk bis ñu am jotaay buñ ci gën a mën a sottante ay xalaat. Waaye ku seetlu rek gis nga ne dafa mel ne jamono jii tey yoonu murit dafa mel ne luy jebbiwaat, dafa mel ne luy jebbiwaat ci li ñi jëm ci xeltu, ñi jëm ci borom xam-xam yi, muy ñi jàng arabe ak ñi jàng français yépp. Dafa mel ne daal nit ñi dañoo daw di dellusi. Loolu seetlu nañ ko ci borom xam-xam yi, seetlu nañ ko it ci xale yi. Parce que li may wax ni Dakaaru keroog ku fa ñëwoon xam nga ne lii mbiru xale la. Xale yi ñoo ko yëkkati, xale yi ñoo ci topp, xale yi ñoo ci jàpp. Kon loolu moom lu am la. Léegi nag li nga laaj mooy jamono ju njëkk ja dañ ko doon sotti ci arafu arab di ko tudde wolofal. Lu wolof yi rek ñoo ko doon def. Tukulóor yeeg soninke yeeg ñoo ñëpp dañ doon sotti. Léegi am na ñu mel ni ñun, ndax dañoo dem ci école tubaab bi, ñu koy sotti ci arafu français. Loolu li ko indi Senghor la, ndax moo fi def décret Ne ku bëgg a bind wolof nii lañ koy bindee, indi ay arafu français, indi décret, indi ay grammaire am ak conjugaison am ak yëpp teg. Jamono jooju bari woon na ñoo xamante ne bëggoon nañu dellusiwaat ci làmmiñu wolof, waaye jànguñu woon daara, mënuñoo jëfandikoo arabu français yi. Ñoom it ñu jàpp ci di jëfandikoo arafu français yi, ndax mënuñu woon jëfandikoo yeneen arab, yeneen arafu, mënuñoo jëfandikoo arafu arab yi, ñuy jëfandikoo arabu français yi. Loolu nag ginnaaw am na, te am na ñoo xamante ne noonu dong lañ mën a jànge, dañ ko fi war a bàyyi. Yaakaar na dañ ko fi war a bàyyi, dañu war a fexe ba yokk ko, ndax ñooñu nga xam ne arafu français yi rek lañ mën a jànge, ñoom itam ñu mën a xam mbir mi, ñu mën koo xam bu baax. Man éditeur bi mujjee waxtaanal pour génne sama téere, benn téere ay taalif yoo xam ne ci wolof laa ko def, dama ko ne du ma ko génne mukk fekk amuma koo xamante ne mën na koo def ci ñaari. Bu defee fii bind ko ci wolof ak arafu français yi, mu def ko fii ak arafu arabe yi, ngir ñëpp mën koo jàng. Amaguma ko nag, waaye comme association bi taxaw na, na ko amal, na ko def. Bu ko defee ñëpp jëriñu ci. Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, am na solo. Jërëjëf sëñ Mouhamadou Bamba Ndiaye ci leeral yi nga xam ne andi nga ko ci sa téere bi. Xam naa ne rek bu fekkee ne temps bi maye na ko, bu fekkee mbooloo mi am na ko ci bëgg laaj bu gàtt rek ñu tënk ko. Bu fekkee ne amul, ñu jox sëñ Bamba comme moo ubbi woon jataay bi, mu mun koo tëj. Ma li may daanelee rek mooy sant bu baax ñi fi teew, jot ak nopp ak déglu ak xerewlu bi ngeen def ngir nit ñi mun ko déglu. Waaw, di sant président bu baax ci teewaayam, président Babacar Xuma, ak ci li nga xam ne ñëw na ànd ak ñun liggéey bi, donte sax ay atam may ko ko ak ay yitteem, waaye bëgg sëriñ bi, bëgg liggéeyal sëriñ bi moo tax du génn mukk ci waar wi, du génn mukk ci tool boobu noonu. Ñu ngi koy seede lu mel di wax ne information bi ñu joxe mooy téere bi ku ko bëgg am, te jot naa leeral, ndax li ñuy wax rek junj rek la. Am na yeneen ak yeneen yu gën a mbóote ci nekk yoo xam ne ku ko gëstu dina la neex loolu. Te bëri na, jàpp naa ñoo xam ñu fii ay élèves lañu, ñu ngi jàng français, ñu ngi jàng wolof, te téere bi le buntu la sax, te kuy jàng français di jàng wolof nga mun see sax xam ay baat ci wolof. Man mile donte damay gëstu ci wàllum mbind, am na ay baat yoo xam ne bi ma gëstoo téere bi laa ko xam, nga xam ne kon jàng du wees. Téere bi édition Harmattan Ndakaaru nekk VDN bi ñoo ko móol. Kon képp ku ko bëgg, boo jokkoo ak moom mën nga see jot. Boo jokkoo ak association bi nga xam ne moo tëgg lu ni mel, te benn si numéro yi nekk fii mu nga am ci téere bi. Boo it waaxoo ba Ndakaaru dem ba Harmattan di nga am ci téere bi. Encore une fois, élèves yeeg, bachelier yeeg, étudiants yeeg, sénégalais yëpp mën nañ ci jot, mën nañ ko jàng, ndax français la ak olof bu ñu bindee ci wolof, te ku koy gëstu ku ne diñ ci as gis sa njëriñ. Kon Bamba, bismillah.
Waa kay, kon jërëjëf sëñ Mouhamadou Moustapha Dieng, jërëjëf sëñ Mouhamadou Bamba Ndiaye, moom mi nga xam si moo doon présenté ouvrage Le Riz Bamba Maanaam. Di sant bu baax tamit sëñ Mourtada Kébé ci question yu pertinente yi. Comme ni nga ko waxee rek, ñi ngi am mbégte bu baax gannaaw bañ ziare président, di ziar suñu beneen auteur boo xam si mi ngi doogay teew jotaay bi, di ko ziar sëñ Alpha Youssouf Gueye, bind Confluence, téere bu am solo. Xam naa moom du ñàkk incha allah danañ dikk ñu ci yeneen jotaay. Ñi ngi sant mbokk yi nga xam si ñoo doon topp jotaay bi nga xamee ni incha allah danañ ko continuer léegi nii buñ jullee tisbaar ba noppi. Ku ñuy wax sëñ Mamadou Mourtada Kébé bind téere bu am solo tuddee ko diwaanu Géeju Njariñ. Moo ba tey génnul wolofal rek, ndax xam naa danañ ci dugg. Sëñ Mamadou Bamba Ndiaye leeral na ci benn décret boo xam si danañ ko gën a leeralaat mbokk taalibe bi nga xam si dañuy bind ci wolof, ñu gën a xam dëgg-dëgg rek nan lañuy bindee ci wolof ak yan loo nga xam si moom la ci kii. Kon dañuy wàccee foofu kàddu yi di jox ñi nga xam si ñu ngi toog, moo xam fii ci biir réew bi ak ci bitim réew bi. Bu fekkente président amul kàddu yi muy sànni, incha allah buñ jullee tisbaar ba noppi rek, sëñ Mourtada Kébé dana ñëw leeral ñun diwaanu Géejum Njariñ, téere bi mu bind ci ay wolofal sëñ Mbay Jaxate. Après tamit am na yeneen jotaay yi nga xam si incha allah danañ continuer ak panel bi. Kon président sëñ Babacar Xuma, Moom mi nga xam si moom mooy président association des écrivains de la Mouridiya, waaye ñu ngi lay jox kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki jullit yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare bu wér a wér a wér. Jiital ci nuyoo bi suñu xalif Sëriñ Muntaxa Bachir Mbakke, di ñaan suñu borom may ko wér ak ay fan yu bare bare bare. Di itam sant suñu jëwrin sëñ Ahmed Badawi, suñu jëwrin sëñ Bass Abdou Khadre, nga xam ne de gannaaw Yàlla ak gannaaw kii ñu liggéeyal, fu ñu yogg ci liggéey bi ñooñu la, ñooñu jox autorisation, ñoom ñooñu dooleel ba tey alhamdulilahi rabbil alamin. La première fois du livre ci yoonu murit taxaw na tey, te yaakaar naa ne ñëpp ànd nañ ne am nañu résultat bu baax. Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, te loolu it mënees nañoo bett, waaye mën nañoo bañ a bett, ndax mën nañoo bett ndax mosuta am. Waaye nag ki tax ñu di ko liggéey, ñu def ko muy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, dëgg-dëgg fel la, mat na, matale na, ba tax ay mbiram boo ciy xuus bul dellu gannaaw, dema rek, incha allah rabbi da nga am ndam. Te dafa mel ne tubaarkal la, ñi nga xam ne dund nañu ni ko sëñ Bamba waxe, dund nañu Bamba Ndiaye, dund nañu Dakar, ak ñi nga xam ne ñi ngi dund fi mu ne nii kii xam nañ ne Touba, xam nañ ne dëgg-dëgg fee la yaay réussite, macha allah. Voilà, di sant nag ñi nga xam ne tey ñoo fi ne, mooy xale yi. Dinaa ne xale yi, waaye xale lañu ci baatin, ci saayir, waaye duñu xale ci baatin. Muy Cheikh Ahmad Bamba, nga xam ne tey c'est le secrétaire général adjoint, mooy sëñ Dieng mi di sama xarit, di sama doom, ay yore communication bi. Ba ñu tàmbalee liggéey bi ba tey, wër na ma ne amul lu ngeen ci deful. Wër na ma ne bokk ngeen ci ñi nga xam ne tey résultat bi bu amee, bu positifee, yéen ñaar yéen la. Kon nag di leen sant bu baax bi jaay Cheikhul Khadim Moustapha, lii ngeen liggéey, te seen ak njaboot di ko xool, di ko déglu, fekke ko, Yàlla doon tawfeex ci ñoom bi jaay Cheikhul Khadim Moustapha. Waxtaan wi nag neex na, Cheikh Bamba, Cheikh Bamba Ndiaye. Waaw, dégg nañu waxtaan wi. Man nag jotuma liir téere bi, waaye incha allah rabbi dinaa ko yërndu. Waaye nag Yàlla xam na ne ku la xam, ndax man quand même xam naa lu tey laa la xam. Waaw, kooku moom mën nañ seere ne day yow sëñ Tuubaa mu jeex tàkk nga, yow Cheikh Muntaxa mu jeex tàkk nga, te it borom xam-xam nga, loo ci mun dégg borom xam-xam nga. Loolu Sénégal seede na ko, seede Yàlla, Sénégal seede nañ ko. Ba tax daal loo bind lu ne war nañ ko mën a déglu, war nañ ci mën a taataan xam-xam, ndax borom xam-xam mooy joxe xam-xam. Nag ñu ngi lay sant bu baax Ndiaye, di la sant bu baax ca teewaay. Metti na, da ci am ñoo xam ne heure bi waru woon a fekk ñu ñëw sax, waaye lii kuréel bi moo tax ñu bàyyi seen programme, déplacé wu de Dakar ailleurs ba yegg si. Kon nag ñi ngi lay sant bu baax. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yore téere yi, ñoo ko liir, ñoom laaj nañu, yooyu tontu nga leen, alhamdulilah, dans l'intérêt de toute la population intellectuelle. Ok, jazakallah xeer, jërëjëf tarkal.
Jërëjëf sëñ Babacar Xuma, président association des écrivains de la Mouridiya. Ñu ngi rafetlu bu baax taxawaay bi, di xam ne lii yombul woon, waaye boo gisee niñ ci amee ndigal yëpp, maanaam toutes les habilitations nécessaires yoo xam ne dale ko sëñ Muntaxa ba ci sëriñ Bass ba ci sëñ Mbàkkiyu ba ci sëñ Ahmad Mbàkke Badawi, ñoom ñëpp bi ñu joxee seen ndigal dafa fekk ñu am njiit doo xam ne moom it ràññee nañ ko bu baax ci yoon wi lu jiitu ñu yëkkati lii. Ndax ku wax julli géej gi wax sëñ Babacar Xuma ca Ndakaaru, mu may fàttali rek barki démb ne 28 ans Mi ngi ciy liggéey te wàccul. Kon bu la sëñ bi dénkaatee it lu ni mel, day bëgg rek nga yokk rek ci liggéeyal sëriñ bi, ndax suñu jëwriñ ji ñuy seen muy sëñ Muntaxa, moom mi nga xam ne mooy suñu lépp, te tey na nekk ci liggéeyal sëriñ bi. Boo jàkkaarloog moom mu rafetlu li nga jiite association bi ak li nga ciy liggéey ak kàddu yu mu wax biñ ko seetee rek, loolu rek doy nag ndam, doy nag soññu, te it dal na xel ci fa ñu jëm. Loolu yi ay kàddu yu seede yu ndaw la woon rek yoo xam ne ñun ñii soññ nga si suñu kanam, ndax gis nañu sa teewaay ak sa taxawaay. Ñu nit ñu ngi ñaan ni nga xuusee ci mbirum sëriñ bi ba si fi nga yegg si kaar macha allah, ñu nit ñu am lu ni mel ba bu ëllëgee bu ñu tuddee sa tur bi tudd ñu suñu tur ci wàllu liggéey sëriñ bi, ndax loolu dong mooy dugal ci lu ni mel. Yàlla xam na ko. Jërëjëf. Kon bu ko defee ñu jox kàddu gi, nga joxe kàddu bu mujj rek nuyu mbooloo mi.
Waaw, kàddu cant rek. Sëñ Babacar maa ngi koy gërëm bu baax, Babacar Xuma, ci taxawaayam, mooy président association des étudiants mourides. Maa ngi koy féliciter daal ci initiative bi ak ci succès biñ ci am, ndax dëgg-dëgg ni ma ko waxee woon sànq, mi ngi door a am waaye doon na ndam. Ñi ñaan Yàlla rek ndam li di yokk, te xam nañ ne it day yokk rek, ndax sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw. Jërë ngeen jëf.
Kon boog jërëjëf mbooloo mi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci seen teewaay, di leen wax ne incha allah bu ñu jullee ba noppi dina am benn présentation boo xam ne suñu mbokk taalibe bile di ki nga xam ne mooy di Murtada Kebe Xasida moo ko na mu def ci diwaanu Géeju Njariñ, di ab dagale boo xam ne daanaka 100 taalifu wolofalu Serigne Mbay Jaxate bi nga xam ne kenn du ko tudd, kenn du ko maanaam laam-laamee ci wàllum xalimam ak ci wàllum mbind ci biir yoonu murit. Jërë ngeen jëf.